Pour ma am ndox mu may naan suma kër, 2h30 du matin lay jóg di root ba 4h30, 5 heures moins 20 ma sangu jàpp ñëw nodd si ci jàkk ji julli. Est-ce que loolu nit mën na ko dëkke? Et pourtant ñi ci dëkk bi ñuy jox ndox par ci bëccëg, li ñuy fay au mètre cube, man loolu lay fay au mètre cube.
Fii ci quartier bi dañoo yàgg a ñàkk ndox. Xëy na du léegi rek, ndax depuis lu toll ci 4 at par guddi lañu root, mais lu toll ci 2 at léegi guddi googu da ngay xaar ay semaine semaine, yenn saa yi ndox mi du ñëw. Gannaaw ga tamit bi nawet bi paasee, nawetu daaw la ndox mi gëj a yéeg ci kaw nii.
Ndox mi ñàkk na fi léegi tey mu war a mat at. Képp ku am ndox ci sa kër yaa ko débrouillé wala citerne moo ñëw gaare fii may leen ko. Comme ni nga ko waxee nag, jigéen ñi ñoo gën a sonn ci ndox mi, parce que bu ndox amul presque ñoo koy wëri, soit ñu jënd ko. Borom kër yi itam sonn nañ lool parce que seen poche du ci mucc, parce que bu jigéen ñi sonnee da nga leen di yërëm, ngay obligé génnee ci sa poche dem jëndi ndox. Te bu ndox mi ñëwee sax charrette bi koy indi du mën a dugg ci buntu kër gi la koy sotti. Jigéen ñi ñooy jëlaat paan yi dugal ndox mi ci biir kër yi. Kon loolu xam nga dafa metti.
Yow gisuloo ndox, yaa ngi am 6 mois, 7 mois, 8 mois gisuloo ndox. Ñu di la indil facture chaque 2 mois, ñu indil la facture, noo koy fayee? Loolu nit mën nangu loolu, xel nangu ko.
Ok, merci.
Waaw, léegi nag problème bi yëpp, problème mu Diass mu ngi noonu. Man ragaluma wax dëgg, man moytuwuma kenn, mag laa moo xam ne damaa liggéey ba retraité depuis 2010, ñëw jënd kër Diass, tabax ko, dëkk fi ak suma njaboot. Asufor bi mu yoree ndox mi ñun dañ daan am ndox, bañ ko nangoo jox ko Aquatech lañ gisatul ndox ba tey. Ñoom ñoo xam liñ ci def. Mbir mi yëpp loolu la. Autorité bu ko dégg na xam ne lii moo nekk CM.
Yenn saa yi citerne yooyu bu ñëwut dañuy faral di wàcc ci suuf di fa rooti, te loolu soo fay rooti barik bu ne danga koy jënd 1000 francs, te benn barik du doy njaboot gi. Il faut nga def ñaari barik, ñaari barik yi da lay dikkee 2000 francs. Da ngay xool loolu 2000 francs nga koy fay chaque jour, wala 3 fan 4 fan yu ne nga fay 2000 francs ba 3000 francs ci ndox. Dafa metti lool.
Doy na waar, c'est vraiment un contraste, c'est une absurdité. Li ko ni ñu koy waxee mathématiquement, c'est une absurdité. Ñu dëkk Diass fépp ci monde bi, bu ñu waxee Diass rek nit ñi dañuy foog ne Diass c'est une localité boo xam ne tey dara manqué wu fa. Bu la nee y a des quartiers où l'eau ne coule pas, on n'en revient pas, duñu ko gëm. L'aéroport le plus équipé peut-être de la sous-région fii la nekk. Kirène foo dem ndox mi da nga koy dégg, au Kirène fépp nañ koy déggee. Kon nag population Diass bu ñu toogee di ñàkk ndox, ñu leen indil citerne yoo xam ne parfois on a peur d'utiliser cette eau là parce que xaj na day am conséquence ci santé nit ñi, parce que ndox mi déjà couleur bi rek boo ko xoolee nga xam ne c'est impropre à la consommation. Ñun daal ñu ngi lancer un cri de cœur di wax population, les autorités, foofu nañu war a commencer ñu gëstu waa CM, parce que CM ci Diass la bokk. Peut-être que ñun dañu xaw a isolé, je ne sais pas, dañ ñu fàtte, je ne sais pas, mais nag dañ ñu war a boole ci dëkk bi parce que ci Diass nañu bokk.
Moom xalaatuñu ndox parce que gis nga robinet baa ngi nii, daanaka depuis nawet xel li du guddi du bëccëg du benn heure ndox mi du yéeg. Bi ma mujjee wax ak ñoom dañ ma wax ne franchement ndox mi moom yéen mënatul yéeg ci yéen, te dañ daan continuer dañu bindal ay facture.
Ah, loolu situation boobu yéeme na de.
Yooyu tamit problème la ñu bañoon mujjeel gi. Man moom dama bañoon a fay. Waaw, laaj naa leen ñu ne ma waaw facture yi xëy na ngelaw li moo koy waral, te ñun ndox mi du yéeg, ngelaw sax du am.
Comme forage moo nekk ci dëkk bi, ñoom ñoo xam lu ñu waxante ak état bi ak SDE ba tax SDE tëj ndoxam ñëwatul ci ñun. Booba dafa fekkoon ñu mën ñoo jox ndox. Asufor moo yoroon forage, muy joxe ndox, ñun ñëpp ñuy am ndox. Aquatech def na ay politique am ba état bi yëkkati ndox mi jox ko, mu jox garantie état bi ne dana yokk quantité ndox mi, dana yokk qualité ndox. Ñaar yooyu mu waxoon ko état bi respecté wu ci benn. Yokkul quantité ndox mi, daf koo wàññi, ndax ci kaw fii yëpp mënatul am ndox. Citerne baa ngi nii mooy alimenté fii yëpp ndox. Su nekkul citerne bi ñii du ñu am ndox. Kon nag Aquatech engagement bu mu jëloon respecté wu ko ci wàllu yokk quantité, respecté wu ko.
Yokk qualité amul, ndax balaa ngay wax qualité nga gis ndox. Preuve baa ngi nii, ndox ñëwul fii ci CM. Ñun tey li ñuy demander, ñun ñi nga xam ne ñoo ñu mën a dimbali te am sañ man mënu dimbali ñu, mooy ñu ubbil ñu SDE bi, SDE bi ñëw alimenter quartier CM ak lycée bi.